Ko itam ak réaction Xalaat TV, naka nga ko jàngatee?
Bon, man du ma dem ci nit en personne, man du ma def attaque personnelle. Man ñi ma xam ñëpp ci liñ ma xam mooy xëcc ay fee, xool ba xam nit ñi am dëgg wala ñiy dëggal danañ xam ne lii dëgg la.
Teg situation bi.
Teg situation bi. Te je pense que ni Babacar Fall dañ ko war a mise à pied.
Ya.
RFM.
Babacar Fall mu RFM. Ñu mise à pied.
Waaw, dañ ko war a mise à pied.
Mais déjà li mu wax jar na mise à pied.
Waaw, ëpp na ko, ëpp na ko pour ñu mise à pied ko, parce que Babacar Fall nekkul ne Xalaat TV dong lay jong joteel. Man 2022, 2022 laa wax, si laa njëkk a taxaw di défendre Xalaat TV, di expliquer ci maanaam injustice bi nga xam ne moom lañ koy teg. Te booba Mansour Faye mii ci kaso bi, yàlla na yàlla génnee ko ci jafe-jafe yi mu nekk, moo ko tegoon ci benn reportage bu mu defoon ci doomam bu jigéen. Ma toog émission défendre loolu, ne loolu dama ko ñaawlu, parce que nit su fekkee dañ lay jiiñ alal, da nga war a indi preuve yi ñu lay jiiñ fu mu ne, preuve yi ñu lay jiiñ ndax dëgg la wala du dëgg, waaye waroo jàpp seenub jàmbur di ko signaler Ba supprimer vidéo bi.
ba supprimer vidéo.
Loolu man bokk naa si ñi ko waxoon ci jamono boobu. Beneen bi ci topp mooy waa RFM googu xanaa dafa amul kilifa. Su fekkee kër gu am kilifa la, ba bu dijjee ki daan animé heure bi, nu mu tudd, ki daan damaa reetaan ba sama bañuy ñaq, xaritu saaneex bi, Sidaat.
Sidaat, waaw.
DJ Sidaat defee dara, wax dara ci parti Pastef, ñu mise à pied ko. Mamadou Mohamed Ndiaye saaga président Diomaye ci antenne bi te dara fekk ko ci. Babacar Fall toog ci seen antenne boobu di wax, di yàq ay gor, di wax ay nit lu ne te dara du ko ci fekk. Lu tax?
Mais sanction yi tamit, est-ce que.
Ah, xaaral rek. Moo sanction lan? Sanction yi mooy mise à pied la, loolu mooy sanction yi. Gis nga Abdoulaye Wade, kenn du moom, Lamine.
Suñu maam bi.
Suñu maam jooju dafa amoon vision.
Seen yàlla na yàlla guddal.
Abdoulaye Wade bi Youssou Ndour soxlaa licence, dafa bañ na du ko jox. Biñ ko poussé, pousse ko, pousse ko ba laaj ko lu tax, mu ne leen su ma ko joxee télé da koy fowe. Un deuxièmement, dama sentir ne dafa am ñu ne ci gannaawam, muy groupe Bolloré.
Ya.
Maa ko wax.
Youssou Ndour daa am.
Maa ko wax.
Yow jéggi nga Adama Fall yow.
Maa ngi ñëw.
Ma naan Adama Fall.
Xoolal, gis nga Gis nga man, gis nga man.
Babacar Fall. Mais responsable yi nga xamante ni ñoom.
Gis nga man, réew mii, ku ma fi mën a hold up man amut, parce que dama fay yàgg te damaa yàgg suivre. Man maa ngi woon ci gannaaw di suivre, xam naa li fi xew lépp. Depuis première alternance ba léegi, mën naa laa defar rek kap li xew yëpp, situation réew mi.
Waaw.
Lépp laa wax. TFM bi muy biñ ko joxee licence bi muy tijji bees, ay clip rek la woon teg, clip.
Ay concert.
Clip ak clip yii artistes yi. Booba ñu ngi installé wu ci kër Youssou Ndour gu bees gi, kër Youssou Ndour ga. Après la Youssou Ndour, xoolal boobu régie bi, xam nga fu mu nekkoon? Ci waañ bi.
TFM ci jëm boppam.
Régie bi ci waañ bi la nekkoon. Booba émission suba teel yii, Youssou day ñëw toog di ko coordonné. Comme ay ndékki leeg ay matinal beeg yooyu. Barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu xeex ak moom. Moom mu jaar ci ay kilifa. Xam nga dafa am loo xam ne sax ma wax ko tey.
Waaw.
Je pense que bu fekkee noonu la demee, Youssou Ndour war na Cheikh Bara, sëñ Bara.
Sëñ Bara man.
Mbàkke, ndax sëñ Bara mii dafa bari yu doon lëj ci réew mi yoo xam ne moo koy lijjanti.
Ndeysaan, ca jamonoom.
Gis nga jamono yi Macky Sall jàppante ak Ablaye Wade, sëñ Bara mii moo ci doon def ay intervention ba Ablaye Wade tëjut Macky Sall. Te ñëpp xam nañ ne Ablaye Wade dafa doon tëj Macky Sall, ñëpp xam nañ ko, parce que lim def dafa rëy. Mais Ablaye Wade ak doon muritam ak doon taalibe moo waral bi sëñ bi ñaanee mu may ko. Bi sëñ bi ñaanaatee aussi ci digganteem ak Youssou Ndour moo waral mu may ko. Ñun ay gone de, ay magi jëmm lañ, fii lañ ñëwoon ci réew mi.
Kon sëñ Bara
Sëñ Bara moo faciliteel li tax TFM taxaw tey. Loolu njabootam gi mën nañ ma seede sax, njabootam gi mën nañ ma seede, duñ ma bàyyi ma fen, parce que loolu mi ngi ne waat ci internet bi moom tamit. Ñetteelu mbir mi, dama bëgg kilifa, kër dafay am kilifa. Su fekkee ni seen kër googu am na kilifa, ba ñu déggoo woon ak Youssou Ndour, déggoo Youssou Ndour déggoo woon ak Macky Sall, ba lu bari luy xew ci dëkk bi TFM lañ koy jox ci ay publicité. Dafa war a am responsable boo xam ne day dëgër këj Ci ku fi jalgati yoon wala ngay nunq nunq lu ñu te ñu si ñu mise à pied la. Parce que boo xoolee bi réew mi tàkkee ba tàng ba tàng, ëmmët yi fi doon am bi muy am interview bi ñu njëkk a gis, yaakaar naa, je pense que Korité la woon bu ñu defoon, El Hadj Assane Gueye mii moo ko defoon ak Macky Sall. Loolu mi ngi ne watt ci internet bi. Te El Hadj Assane Gueye moomu, su ma juumul, mooy kilifa ak RFM. Léegi su fekkee seen président directeur général moo fi njëkk a fecculoo président Macky Sall poojam, foo ko njëkk a gisee? Youssou Ndour la. Youssou Ndour a ko taxaw di ko way, mooy ca campagne booba amoon, mu pakkar ni dem dem demaat. Kon ñoom ñaar seen diggante sori na. Donc bu fekkee Youssou Ndour dafa mel noonu ci Macky Sall, nangu mu nekk kilifaam, mu ñëw sukk jébbalu ba mu def ko ministre de la culture, quelque temps après mu changé ko. Jamono yooyu la wayoon na mu ca yebu ca man Youssou ku ma ci ba max ma jël. Xam nga moom ci xalimaam gi lay waxee li muy wax. Ci la dellu si waat ci scène musicale bi, mais toog na lu yàgg wayut. Li tax day mel damaa wiiri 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 wu ma de. Damay évoquer ay cas yoo xam ne dana tax nit ñi xam ne Babacar Fall li mu def defuwut.
Waaw, maa ngi lay xaar.
Te waruñ ko.
Babacar, kon li nga évoqué nii, est-ce que du Babacar pion la wala dañ ko yónni?
Waaw, xaar rek, man kay maa ngi ñëw, man kay nee naa la man moom. Xam nga.
Ma xaar la ci rond point bi rek.
Xaar ma ci rond point bi rek, gone mbooyee laa.
Waaw.
Xaar ma ci taatu ndaa rek, dinaa naan si.
Ok.
Xam nga boo gisee régime bi bi mu daanoo, ñi ëpp ñi ñu daan invité mooy ñii attaqué régime bi. Bu la neexee rek demal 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 TFM rek nga seetaan seen invité yu mujj yu njëkk ya. Ay Madiambal Diagne la woon, te Madiambal ñun ñëpp xam nañ kan la ci réew mi, parce que démbam fi la ñu fekk biñ koy rajee gi biñ Madiambal xam nga ne greffier la woon, biñ koy rajee fi la ñu fekk, bi muy jàkkaarloo nguur gi fii ci suuf suñ ko diggoon te jot ci fi la ñu fekk, bi muy taxawal entreprise am boobu di immobilier fi la ñu fekk, bi muy jàmmaarloo Macky Sall ba ni ko Macky Sall dugalee ci gouvernement fi la ñu fekk. Seen waxuma président directeur général, mooy seen directeur bi sama xarit la man, buuba kii Birane lañ defal entretien spécial, mu toog di victimiser wu di expliquer.
Birame.
Birane nag ma baal, di expliquer di expliquer, mais boobu dañ doon jàmbu. Keroog bii réew mi di tàkk wala fan yii réew mi di tàkk, TFM na nit ñi dem xool lan lañ doon teg Mickey.
Lu nekkoon seen programme.
Mickey lañ doon teg, mais ni réew mi dara xew fi. Loolu dafa am lu ko waraloon. Ñeenteelu affaire bi dafa am loo xam ne dafa ñaaw. Tey journal bi gën a mag ci journal yi wala bii nit ñi di gën di lire, L'Observateur la woon. Ñu bari ñu gëm ne Imam Ndao terroriste la, foofu lañ ko gëmee woon. Billahi wallahi wa taala ba ci man. Parce que seen revue de presse kat bi mooy Mamadou Mohamed Ndiaye moo daan diaboliser revue de presse noo xam ne yaa ngi dégg, da ngay jàpp ne Imam Ndao terroriste la te du dëgg.
L'Observateur.
L'Obs maa ko wax. 2019 biñ jibee élection yi, Mamadou Mohamed Ndiaye mii la L'Obs bindal mu liir ko ne Tullow Oil moo financé, moo jël xaalis jox ko président Ousmane Sonko. Ba waa Tullow Oil ñoo génnoon weddi loolu na du dëgg. Thione Seck, yàlla na yàlla yërëm ko, xaare ko aljana.
Amiin waay.
Thione Seck toog na fii télé ne Mamadou Mohamed Ndiaye buy revue de presse ba yegsi ci famille wala moom dafay jàpp ne moom àdduna bi dafa tukki, parce que da koy chargé lu ne la koy waxal.
Waaw.
Maire Amidia, maire Amidia toogut fii ne moom Mamadou Mohamed Ndiaye ba àdduna bi tukki du ko baal.
Ndeysaan. Waaw.
Loolu mi ngi ne watt ci internet bi. Te man du ma def attaque personnelle, mais nit su fekkee fa xam noo mel.
Waaw.
Ñun ñu dëkkoon Pikine xam Pikine la fa xew. Nga xam noo mel.
Lu xewoon Pikine?
Bari na lu xewoon Pikine, bari na, am na waaw yow am na loo xam ne sax mënu ma ko wax.
Kan moo nekkoon Pikine?
Moo Mamadou Mohamed Ndiaye.
Lu mu fa dekkee woon?
Xam naa ko man ak lu fa xewoon ak yëpp. Mais nit da ngay nitee. Tey mënoo jékki-jékki rek changer veste, sol beneen veste mel ni du yow. Te ñun ñu xamante dëkk bii dafa xat, ñun dañoo xamante, dafa bëri lu fi xew lu ma xam. Muy Mamadou Mohamed Ndiaye. Beneen bi, Malal Junior Diagne du sa kër ga la ne.
Waaw.
Malal, damay lancer benn, damay wax benn alerte. Xam naa am na ñenn ñu naafeq yoo xam dañ ne ma famille jàmbur yooni kenn nekku ci, mais maa ngi alerté autorité Sénégal yii ak ñi am ak Ñi amoon nag xàllaaxa Golbert Diagne, Alioune Badara Diagne Golbert, yàlla na Yàlla yërëm ko. Ñi amoon ak moom xàllaaxa nañu def alerte ci këram.
Ci kër Alioune Badara Diagne.
Fameem. Sinon am na yuy raam yoo xam ne mën na ñëw ci penc mi. Te ma nga foofa moom it.
Est-ce que doo leeral?
Nekkee fa lu ko neex. Non, du ma leeral dara. Fa laaye jawaay yaawuli albaa bi rek, bàyyi ma jël yaawuli albaa bi. Am na xadis bu wér bu yonent bi wax ne junj doy na borom xel. Dama ko teewluwut, daa ñëwut sama xel. Moo tax.
Yaa ngi ci niveau.
Mais Yàlla bi muy wax daf ne yaawuli albaa borom xel yi laay waxal. Kon man du ma leeral dara. Donc seen kër googu dañoo toog ci bomb, toog ci nen, toog ci der nag di jëw yàpp. Loolu moom du fi am. Fii yi fi la ñu démb, fi la ñu fekk ñu xam lu bari, fekkee lu bari. Nañu bàyyi dunq dunqulu ju ñu nekkee. Babacar Fall moom si boppam, moom Babacar Fall.
Waaw.
Balaa tiim micro wala bu tiimee micro, moom xam na, ñun xam nañ. Moom xam na, ñun xam nañ. Donc du ma ko def attaque personnelle, dama leen di boole ñoom ñëpp bañ doon groupe, ma jël leen dugal ci saako. Ku ci normal ñaan ma njekk ma génnee la, ku ci normalul ñaan ma njekk ma tëj la ci saako bi.
Ya.
Bu mu nangoo nekk sarax, ñaan njekk gi nag soo ko déggee mooy yaru.
Tekk tekkaara.
Réew mii.
Ni ma la déggee sëñ bi.
Xaaral, dama bëgg a daane rek nga ñëw. Réew mii day jubbantiku laa wax. Yëfi caaxaan yi ñu fi nee woon du continuer laa wax. Xalal jiñ doon jël di ko rawale wala publicité yeeg convention yeeg lépp xem ci benn kër, loolu xamatut. Ñi muy attaqué nag, waa Xalaat TV ñi muy attaqué mi ngi bipp ñu am crédit ñoo xam ne Sénégal lañu ànd ak. Te Xalaat TV réew mi fekk maa ngi nooyi laa wax de.
Waaw.
Sama bakkan bii may xamee ne lii mooy lii, lii mooy laa. Kenn du ko diaboliser tamay dund man Kéemaan. Parce que bari na lu réew lu leer ci réew mi moo ko leeral.
Mais côté bi mu attaqué xalaat mooy ni mu doon wane angle d'attaque yi nga xamante ne, parce que xalaat ñëpp ñu ngi doon seetaan vidéo yi nga xam ne daan na ko def jamonoy manifestation yi, daan wax ni cocktail molotov ni lañ koy defee, fii ngeen di attaqué manifestation yi, nii ngeen di regroupé woon nangam, moom ci genre vidéo yooyu la wax.
Waaw, mais moom loolu li mu wax noonu genre vidéo yooyu na wax Xalaat TV. Waaye am na média boo xam ne ñi ngi ko mettre en place nangam nangam, reconnaître nañ ko nangam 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 nangam, loolu dunq dunqulu la. Te waa Xalaat TV bi ñu defee réponse leeral nañ, nee nañu am nañ ay convention yoo xam ne yuy jugee ci état bi. Ñoom duñ ci jot, état bi dañuy préférer jox ko télé yi leen daan xeex. Ndax dégg nga wax bi?
Dégg nañ.
Maanaam moom amul dara lu muy jëruñu sax ci ay publicité ak ay convention, moom Xalaat TV. Te liggéey bu rëy la fi def. Man li ma gëm mooy dañ ko waroon a dajale. Xam nga am na benn jour bi mu amee 1 million d'abonnés, am na mag ji pro defoon na benn vidéo, na ñëpp def vidéo partagé ko ne merci beaucoup Xalaat TV. Nañ dem seetaan ko, mi ngi ne waa ngi ci internet bi. Comprendre nga?
Waaw.
Donc moo tax may la sànq ñi ngi songu, ñi ngi bippe ñu bari crédit te xam lu bari ci réew mi toog ci. Te amul benn média jamono yii xalaat di leeral. Média yi fi nekkoon di manipuler bari na, te média yi fi nekkoon di manipuler suñu leen xalaat bàyyi woon la xewoon jamonoy Mamadou Dia mooy xew. Bari nañu seen xel leer, ñu gis ay preuve yu ne dang dangaaral Xalaat TV la. Bari na lu fi lëndëmoon ci réew mi fii loo xam ne benn média classique wanewu ko, xalaat moo ko wane. Waaw, audio Mamour Diallo yow foo ko njëkk a dégloo? Xalaat TV. Audio Baye Mbaye MC yi à part man, ñu bari Xalaat TV lañ ko dégloo. Man maa toog Baye Mbaye takkal ma AirPod yi ma dégg ko. Lu waaye rapport médical bi nag foo ko nit ñi gisee? Xalaat TV. Xanaa boobu ñoom nekkuñ fi woon. Ah, ñun daal dañoo war a nangoo nekk ay dof rek ñu ñuy manipuler, ñoo bañ.
Lànk ba tëdd ci suuf.
Ñoo lànk ba wut ku ñu lànkale.
Sëñ bi daal su ma la déggee jamono ji ki nga xamante moom mooy Babacar Fall mi génn def wax jooju nga xamante
Ba pare maa tëdd benn hôtel ca Paris.
Ah.
Maa tëdd benn hôtel ca France. Jàpp rajo déglu ñu naan RFM.
Ya.
Ñoom ndekete seen RFM gi sax moomuñ ko.
RFM nga ni?
Groupe E-Média gi groupe ñoom seen G Média la tudd.
G-Média. GFM.
Barki alxuraanul karim moomuñu ko. Turu jàmbur lañ sàcc indi fii utal ko ay kayit.
GFM.
Parce que loola bitim réew la, lii fii la. Maa toog France man déglu ko. Sama nopp man moo may, kenn nettaliwu ma ko. Te lii may wax buñ ko weddee ñi nekk France dëggal ko. Kenn musu koo wax ci télé nag.
GFM. GFM nga ni kan moomu ko? Youssou Ndour moomu ko. Waa TFM moomuñ GFM.
Créé wuñ ko de. Du seen Du seen création.
Turu jàmbur lañ jël.
Li may wax laaj ko seen internet yi ñu nekk France. Maa tëdd benn hôtel ca France dégg ko, ma xam ne kon ñii dañuy dunq dunqulu. Waaw, te kaay ma wax la beneen mbir bu gën a neex.
Kenn lay avancé.
Après nga doog a ñëw.
Ay ci.
Mooy ñoom dañoo juum. Jamono yi ñuy way ouragan uppal asamaan ba jant bi leer, live satellite live. Naan dinaa dund ba jënd satellite. Booba da doon rêver pour booba jamono boo xam lan moo amoon. Boo nekkee patron de presse rek sa àdduna baax na, parce que da nga ciy menacer nit ñi. Ousmane Sonko toogul fii conférence de presse wax leen ko. Man amoon naa fa benn xarit boo xam ne Yàlla na Yàlla yërëm ko, passe partout. Vidéo boobu chaque instant da ko daan statut. Ñi yoroon numéro passe partout xam nañ ko. Mooy bi Ousmane Sonko di wax naan seen dealer yi, ma maanaam presse bi, waxuma ak yéen, seen patron yi laay wax, mbëkkkat yi. Parce que am na ko fi woyoon sax ne ouragan uppal asamaan ba jant leer nangam nangam. Calcul boobu lañ defoon, dañoo yaakaaroon ne média classique, média digital du exister. Média classique yi bu continuer woon, ñun ci bu mu njaam la ñuy dee. Yàlla moo ñu wallu.
Manipulation.
Yàlla moo ñu wallu.
Alhamdulilah kon. Mais nag pour finir suñu émission, dañuy dem ci dernier point bi laataa ñoo ñëw ci sàkk pexe, ndax sàkk pexe partie spéciale la émission boo xamante ni internet yi ñu bëri looloo leen fi téye. Mais dama bëgg a ñëw nag ci dernier point bi. Dernier point mooy Mame Boye Diao.